Salaamaaleykum waa àddina wërngal këpp. Ba tey rek ñu amaat mbégte ak bànneex àndaat ak yéen fii ci www.inforewmi.com. Tey nag dañoo ñëw ak yéen ci beneen façon, ci yeneeni feem, ndax lan actualité moo ko waral. Ku ne xam na ni màggalu soxna Maam Jaara ñu ngi koy waajal la 2. Tey nag ma toog ak kilifa gu mag ku ñëpp ràññee, ñu koy wax Serigne Abdoulaye Diop Bichri. Moom nag di animateur nekk fii ci benn maison de presse. Loo xam nag Masamba Masamba gën laa xam boppam. Yaay kan ku baax?
Jaamu bi Yàlla bu ñàkk solo, di taalibe Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul, bëgg lépp lu baax di ci dox, bañ lépp lu bon di ko daw. Bokk ci kër njabootu Sëñ Tuuba, féete ci li ñuy wax conférencier, di waxtaankat. Wër naa àdduna bi yëpp, ndax dem naa ci lu mat 50 pays defa conférence. Maa ngi télévision boo xam mu ngi ci réew mi, ñëpp xam ko, di fa waxtaane diine. Di leen nuyu, di leen sant, yéen waa télévision bi ñuy wax Info Réew Mi, nga xam ni seen liggéey site internet mag la di wër àdduna bi. Mu mel ni nag man waxtaankatu diine la, jàngalekat la, professeur la, jàngal naa dans les grandes écoles, jàngale naa ci tubaab, jàngale ci arab, conférencier la, waxtaankat bu ñëpp xam la. Man la Abdoulaye Diop Bichri.
Mbokk yi ñoo ko déggandoo, waaye nag li tax ñu ñëw ci yow nag defuñu deli, ndax askan wi ñoo la demandé, àddina wërngal këpp ñoom ñoo la laaj pour mu ñu ñëw waxtaan ak yow ci actualité bi, ndax li nga xamante ni moom mooy màggalu soxna Maam Jaara bi nga xam ne mooy am la 2. Soxna Maam Jaara, ku ne xam na ni jigéen la woon boo xam ne gisaguñ ku mel ni moom. Nga bëggoon rek nga yee àddina kan mooy soxna Maam Jaara Buso.
Xam naa ni soxna Mati, laaj bu yéeme nga laaj, ndax Yàlla dafa am nitam ñoo xam ni la muy lëm ci ñoom moom Yàlla rek a leen di xam. Jaam ñi dañuy umpale seeni mbir. Kon du ñu mën a wax kan mooy Maam Jaara, ndax waxtaanee ñu Maam Jaara, dañuy waxtaan ci Maam Jaara Buso. Nga xam ni kon géej la goo xam ni kenn mënu ko féey ba jeexal ko. Dañuy wax kemtalaayu lanu ci xam, kemtalaayu liñ ci dégg ak liñ ci jàng ak li taarix saxal. Su ko defee nag la ca des moom ñu xam ni kenn mënta jeexal seen mbir. Maam Mariama Bousso jaamub sunu boroom la, di jaamu Yàlla. Yàlla tànnal ko askan wu mucc ayib ci ñaari wàll yépp, muy ci meen ak ci geño. Bu ñu nee meen mooy ci côté waajuram wu jigéen, bu ñu nee geño mooy ci côté waajuram wu góor. Maam Mariama Bousso gane àdduna ci atu 1833, feeñe fu ñuy wax Mbusoobe ci Jolof. Ñaari waajur yu baax séq ko, ku ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Bousso, ñu gën koo miin ci ma Bousso, kooko di doomi Matabara Bousso ak soxna Awa Mbay. Yaayam ju baax ja di soxna su tedd, soxna Astu Waalo Mbàkke, muum soxna Ndumbe Sanu Ñang, ak ku ñuy wax sëñ Ahmadou soxna Bousso Mbàkke. Sëñ Ahmadou soxna Bousso Mbàkke di doomi maam Maaram Mbàkke. Te boo nee maam Maaram fii ci réewu Sénégal, wax nga képp ko baax. Mboolem kilifa diine yi ñuy naw tey ci turux yépp, ku ci ne am na noo bokke ci maam Maaram Mbàkke. Kooku mooy maami maam Mariama Bousso mii nuy waxtaane. Nga topp wee juram wu jigéen mi nga xam ni mooy soxna su baax soo di soxna Aysatu Waalo, mu àgg ci maam Maaram, maam Maaram jëm ci yenant bi. Nga jaar ci wee juram wu góor di sëñ Mouhamadou Bousso, jaar ci Xamaat, jaar ci Aliyun, jaar ci Busra, jaar ci Demba, jëm ba ca Cheikh Abdul Qadir Jilaani mi taxawal tarixatul Qadiriya, dem ca Moussa ma ko jur, dem ca Moussa al Jawni, dem ca kañuy wax Abdullahil Jundoon, Abdullahil Mahdi, ba keroog ngay àgg ci Asanul Musanna, Asanu Sibt, Fatimata bintu Rasul mi nga xam ne doom la ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam, afdalu xalqillaahi. Kon maam Mariama Bousso surtout yenant bi la direct. Kon ni mu baaxe, ni mu rafete ay jikko, ni mu ko teddalee, li mu jëf ci islaam, jëf ko ci àdduna, ba tey ñu koy fàttalikul màggalam ko mag gi, loola laa xarwa képp ko xam du la bett, ndax sët la ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam, te yenant bee gën ñëpp jikko, ndax Yàlla moo ne ko woon yow daal dëgg-dëgg wa innaka la ala xuluqin azim. Xool naa jikko yu rafet yëpp, qualité yëpp, waaye yow Moustapha yaa nekk ci kaw. Lu waay am ci mbaax ci yow la ko abbe. Yenant boobu alayhi salaatu wasalaam moo waxaloon boppam ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi. Man de Yàlla damaa yónni man Moustapha ma ñëw ci xeet yëpp ngir mottali jikko yu rafet yi. Kon kooku ku muy sa maam, sa jikko war naa rafet. Kon ci gàttal, maam Mariama Bousso Mbusoobe la feeñe ci Jolof atu 1833. Fanam nag guddul lool, 33 at rek la dund. Li yax ji di bari bari ci moom.
33 at dong la dund, waaye liggéey bu rëy, pastéef, bëgg Yàlla, déggal sëriñam, topp Yàlla, fonk ko, xam-xam bu rafet ak sellu ak sàmm ak yiiw, moo tax tey turam àgg na fépp ci àdduna. Ba Sëriñ Mbay Jaxate, woykat bu mag booba, ni ko jaaraaki doomam a am ndam, ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tubayu, kuy soxna jaaraa ko gën, mboolem ku sol tuba it Bàmbaa ko gën fopp, wax ji wér ga dem na dayo. Loolu liggéey bu rëy moo ko may. 33 at mu am màggal gu toll nii, at mu jot ñi dem Poroxaan di ko fàttaliku ak di barkelu ci liggéeyam bi. Mooy kon soxna su tedd, soxna su Yàlla gërëm, yenant bi gërëm ko, mboolem wàllu yi gërëm ko ci jëfinam ak ci doxinam, ba indil ni doom ju jaaxal àdduna bépp di Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Kon daal soxna Mariama Bousso, loolu lañ la ci mën a tënkal. Moom nag bi jàng jotee daa jàng, ndax Yàlla da ko booleeg yaay ju baax, muy soxna su tedd so ñu yor soxna Astu Waalo ca Naawel, nga xam ne jàngalekat la woon. Wéejuru Maam Jaara Buso di soxna Astu Waalo Mbàkke, jàngalekat la woon ca Naawel, yoroon daaraam, daan sol ay jàllaabe, di jàngal nit ñépp ñuy xam seen diine, xamoon alxuraan, xamoon lu baax, di dox di ca jëm. Mu yar ci Maam Mariama Bousso, mu màgg ci loolu. Moo tax 33 at mu mel ni ku dund junniy at ngir jëfam. Kooku mooy Maam Mariama Bousso. Moom nag xam ngeen ni la ñuy waajal màggalam, mu war a dëppoog le 2 mars bii nu dëkkmal di alxamis. Sénégal gépp di ko bàyyi xel, am ñuy jóge ba bitim réew di ñëw di barkeelu ci liggéeyam ba. Li ko mayoon nag mooy jikko ju rafet rek, déggal sangam ba, boole ko déggal Yàlla. Benn woykat dafa wax ni: lëhal alaamatu, lëha alaamatu, lëhal alaamatu laa yaxfa ala ahadin. Ñu ni ko lan mooy alaamatu yi, lan mooy màndarga Maam Jaara? Mu ni moom daal sawmun, salaatun, du'aun, suma istigfaara. Nee na Maam Mariama Bousso amoon na màndarga woo xam ni nëbbuwul ci kenn ku am xel. Ñu ne ko lan la? Mu ni sawmun, fu mu toll day woor, salaatun, fu mu toll di julli, waaye du'aun, di ñaan Yàlla boroomam, suma istigfaara, fu mu toll muy jéggalu Yàlla boroomam. Mu ni sumtun, sukkootun, dafa boole woon noppi ak jàpp njàmburam, du dugg ci li warul. Kon sumtun, sukkootun, hayaun, waaye axlaaqun muhazzabatun, tiibul kalaami. Ñu ni ko kuy Maam Jaara Buso? Mu ne wa ma fil qawli miksaara. Mu ne dafa boole woon noppi, jàpp njàmburam, waaye amoon kersa lool, amoon jikko yu civilisé, nekkul woon koo xam ne waxam day dem ca kaw, wax ji dafa nooyoon, waaye nee na wax daaw ci ëppal, lu néew la daan wax, moom Maam Mariama Bousso. Beneen woykat daal ni Maam Jaara Buso daal dëgg-dëgg jëmm jii di Maam Jaara Buso, walam tusin amadan, walam tuhin ahadan, walam tubin abadan man aabaha maana. Woykat bi nee na Maam Jaara Buso, ñu ne ko waaw, mu ni walam tuhin ahadan, mësta gëdd doomu aadama, amul ku mës a ñëw ci yow mu doye dil la wala mu xeeb la. Waaye walam tusin amadan, mësta ñaawal dara, lu mu fekk mu ñaaw da koo rafetal. Walam tubin abadan, mësta fay, li jigéen ñi wax fay, génn seen néegu borom kër dem takki bagaasam, loolu mësu koo def. Mu ne kon man aabaha maanaa, képp ku wax ni am na ayib, wax nga lu dul dëgg, gisuñu ci moom ayib. Kon jikko ju rafet ju sell jooju moo tax bi Yàlla waree yebal Xaadimu Rasuul, mu war a ñëw xettali xeetu yanant bi, faaw mu tànnal ko soxna si gën ci soxna yi mu nekk weejuram. Moo tax bu ñu delloo ca Alquranul Karim, dafa roy turandoom moom Maam Mariama Bousso, ndax turandoom mooy soxna Mariama, moo jur yanantu Yàlla Isa mi sunu mbokk yi wooyu Jésus Christ, ñu tudde ko la Sainte Mère. Xam ngeen ni Alquran tudde na ko saar. Boo jàngee sootul Fatiha, tekki sootul Baqara, jàng Ali Imran, jàng Nisaa yi, jàng Mayda, jàng Lan'am, jàng Laxraaf, jàng Lanfaal, Tawba, Yunus, Huud, Yusufa, Raadi, Ibrahima, Hijri, Naxli, Lisra yi, Kahfi, Mariama nga ciy teg. Mooy saar wu yéeme. Yàlla di ci fàttali yanant bi naan ko waskur fil kitaabi Mariama izin tabazat min ahliha makanan sharqiya. Yow yanant bi, dellul nga xalaat ci jëmm ju tedd ji, ju yiw ji nga xam ni détaché wu na ci àdduna, dëddu àdduna, wéet moom dong ba liggéey liggéey bu rëy bi. Keroog bi Maam Mariama amee yanant Yàlla Isa, amul borom kër, te biologiquement parlant jigéen mënta am doom te amul ku mu sëyal. Loolu jaaxal àdduna bi yëpp. Mbokk yi ñëw di ko yedd naan ko yow yaa nu tuutil sunu askan ni mu toll ak nit ñu nawe. Aaruna di sa frère, di nitu Yàlla kaamil, sa yaay di Annatu di ku baax, sa baay di Imran di ku baax, nga xëy dem di am doom te amoo borom kër. Lu tax nga jëf-jëf ji?
Maam Mariama ni leen: man moyuma Yàlla de, Yàllaa def ci man kéemaan, moo yebal ndaw ju ñuy wax malaaka, mu ëf ma benn trompette, ma am lu ñuy wax doom joo xam ne Esprit Saint la. Sama doom ji tëdd man na maa tontul, man moyuma Yàlla. Isaa ni ñokket dëju, daal ni sama yaay moyut Yàlla, sama yaay mës ta def lu xaraam, jaamu Yàlla rek la xam, ci jàng bi la yaroo. Sama yaay daal moom la Yàlla defal kéemaan ci man, ma war a nekk ëllëg ab yanant, nekk ko Yàlla barkeel ay mbiram, nar a nekk kéemaanu àdduna. Man daal sama yaay moyut Yàlla, bu leen ko tuumaal ci moy. Loolu la Alxuraan di wax naan: wa atat bihi qawmaha tahmiluhu qaalu ya Maryam laqad jiti say an fariya ya uxta Arun ma kaana abuki imraa sawin wa ma kaanat ummuki baxiya fa asaarat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya qaala inni Abdullahi aataaniyal kitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati lam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya zalika Isa ibnu Maryama qawlul haqq lazi fihi yamtaruun. Alxuraan di wax ni xool leen Mariama bi mbokk yi ñëwee naan ko: yow ni nga baaxee fi nga bokk, lu tax nga am doom joo xam ne amut baay? Doom ji ni leen: man yanantu laa war a doon, Yàlla barkelal samay mbir, Yàlla def ci man kéemaan, Yàlla ma dencal kawtéef, waaye sama yaay moyut Yàlla, mës ta def lu ñaaw luñ koy waxal ëllëg. Kon soxna su tedd soosa di maam Mariama mooy turandoo soxna sii nuy màggalal Poroxaan, di maam Mariama Buso. Li indi nag turu Jaara ji, ñu bari xamuñu ko, ndax Mariama la tudd, waaye baatu jaariyatu mooy firi dëkkaale bi Yàlla bu jigéen, jaariyatullaahi, la voisine de Dieu. Lu tax ñu tuddee ko léegi jaariyatullaahi? Parce que ku mu bokkal jamono nang nga ni mën na Alxuraan, ragal na Yàlla, maandu na, déggal na sëriñam, bëgg na Yàlla, nangu naa taxaw julli, taxoo na ak koor, wax ju yiiw, woyofal ay kàddoom, du génn, mësta def lu xaraam, mësta wax lu xaraam, mësu koo xalaat. Moo tax ñëpp yéemu ci jamonoom ni ko yow yaay dëkkaale Yàlla bu jigéen bi, la voisine de Dieu. Loolu mooy turu jaariyatullaahi, waaye turam dëgg Mariama Buso la tudd. Kon soxna si léppam jikko ju rafet la, lu ñu tagg, lu ñu màggal, kéemaan la. Loolu moo tax mu indil nu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ba tey mu am màggal gu rëy ñu koy waajalal. Màggal googu nag sëtam bu ñuy wax Cheikh Mouhamadoul Bachir, di doom ci Sëñ Tuuba, moo njëkk a dem taxawu ko, ànd ko ak mbokk taalibe ca 1952. Mu taxaw ko nag lu mat 14 ans rek, 1966 nag sëñ Basiru génn àdduna, doom sëñ Moustapha Basiru jël ko di ko liggéey. Ba tey mu ak sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. At mu jot nag, képp kuy jullit, képp ku xam ne lu baax ñor na la, nga nekk ci yoonu murit ak nga ñàkk cee nekk, war ngaa roy ci soxna si ci doxinam. Jigéen ñëpp war cee roy, moo tax ñuy dem di ko màggalal ca Poroxaan, ca Kawlax, ca wetu Nioro, à 8 kilomètres de Nioro. Kon mu ngi noonu, na ngeen di am dégg ak topp nag. Ñu ngi sant bu baax kon waa www.inforewmi.com, di leen sant bu baax, di sant mbokk yi ñu doon teewlu yëpp, di sant bu baax Babacar Ndiaye Soda mi nga xam moo jiite tamit organe bu am solo bi nga xam mu ngi tasaare liggéey bi ci réew mi ak ci bitim réew. Di wax ak nag mbokki soxna yëpp, ngeen jànge ci nag, bu leen ko déglu rek ni ëskay, te du ngeen jéem a roy nag ci soxna su baax si, ndax lu baax def koy roy, waaye lu baax di ko yéemu rek te doo ci roy, loolu amul solo. Sëriñ Mbay Jaxate mu baax mi dafa wax ni: bàyyil, bàyyil yow jaloore yi gaa yi ngay yëra kay doyloo, te wut sa jaloore yi bopp moo gën a wóor. Jaloore joo jëful ak ñam woo musul lu fa yem, te xet ga gand la ngay doyloo ko mel ni ku suur. Xamal ne rey sa ginaarus bopp soo mus a gën nag yoo musul yu ñu naan cey ñoo ko duufa ko suur. Kon fexe ba def dara, roy ci soxna si jikko yi nga xam ñu ngi ko doon tudd ci moom, lépp di qualité, dina tax sunu nation, sunuy dëkk, sunu dëkkuwaay, jigéen ñi xam ni ñu koy gérer. Te jigéen bu jubee société jub, jigéen bu dëngee société dëng. Kon roy leen ci moom rikk waay. Damaa woyoon bu yàgg dénk jigéen ñi, wax ni: bismil ilaahi may dagaan soxna su mën toggi bagaan, te bañ di doon ndaw su iñaan, te xër ci man jekk te way, te am wayuk jëfe ndigal, amit bañu xëtt ndigal, te xam ni nag xëtt ndigal loolu dafay waralu ay kàddoom itam yàlla na woyof ba mel ni sax xobu beraf, mu doon tam ku diine saf, di wax ci suuf te ragalu ay. Ma jug la wax fi wax ji jëm, ndax Yàlla ngir ku nekk xam li war jigéen ci ab sëyam, moo ko sangam ñu moytu ay. Jigéen dafay fóot di gome, ba paase bay ñaw di jame, ba boo soloo dinga fi ñime, muy xeeñ lu neex di moytu nay. Yaag sa jëkkër saa su summee yére jëlal, daalal di fóot mooy sa ndigal, balaa ko aw yoon di dikkal, fekk yow nga def sa liggéey. Tabul yem ci paase bi rek, fabal sa ànd daa di riig, fob sa nëbal sànni mu diig, wis ko lokoloñ mu soog a wéy. Saa su soloo tey ko gore.
Day bég te xam fi nga ko fare, fu mu mën di dem lu mu fa fore, bu dellu see may la lu rëy. Na nga ko tàmmal nàkku jidda te xër ci moom jox ko gëdda, boo ci saxee du la këdd te doo wàññee ko wujji ay. Jigéen ju baax day yeewu njël te boole kook di julli njël, di yokku njël tey moytu xul, léegi sangam mucc ci ay. Jigéen ju baax day wax nijaay te boole kook di xëy di jaay, te lu mu foraat jox ko nijaay, léegi sangam mucc ci ay. Dee ko toggal ceebu ginaar te boole ko xam sa devoir, bul ko wax lu tax du reer ba jeeg ñi naa la waa wax nga ay. Kon ngeen bàyyi ko xel noonu. Nu ngi sant bu baax a baax waa www.inforewmi.com, di sant mbokk yi ñu doon teewlu yëpp, di leen bége, di leen sant, di siyaare ñëpp, di baalu ñëpp xaq. Man la woon seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri, maa fi nekkoon. Jërë ngeen jëf. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaatu wa salaamu ala rasulillah.